Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm, mbokki internet yi di safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokki internet yi, ab xibaar bu nu jot léegi, mu nekk xibaar boo xam ne triste na lool, mu nekk nouvelle boo xam ne naqari na lool, jëm si kii di président Ousmane Sonko. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, daal di nañ koy téye, arrestation boo xam ne daal ñu ngi wax que ne nag ñi nga xam ne ñoo di waa FDS yi daal di nañuy dem si kër kii di pro ba daal di koy jàpp ngir daal di koy yóbbu. Xamuñu nag jamono ji fan lañ koy yóbbu ak mbir mi naka lay demee. Dinañ leen toppal information bi fan lay mujjee. Kii di président Ousmane Sonko dañ koy tëj am déet? Mu nekk mbir mu doy waar, nekk nouvelle boo xam ne nag du nekk luy neex ñi nga xam ne moo di patriote yi. Jaa ngeen jëf.